Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu ay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Pikine ginnaaw raay, seet si le grand champion. Gannaaw boo mujjee arène nationale lu yàggul dara digganteem ak yan bu diis, Yàlla def mu jëlee fa ndam. Su ma juumul mu ngi ci 6 ba 7 combats, su ma juumul. Yàlla def amagul defet ci làmb moom Prince. Ñu ñëw ngir waxtaan ak moom ci làmb ji mu jógee ak làmb yi nga xam ne war na koo jëm, ndax ñi ngi dégg adversaire am du ñàkk moom tamit xëy na signé na ay contrat yu bari, war a bëreek ay promoteur, du ñàkk loolu dina ci ñëw incha allah. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog bokki internet yi koy suivre.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu tamit ñu fi teew ñëpp, gis ne sa tur ak sant, di la nuyu bu baax yow Mouhamed. Ak sa caméraman. Waaw, di nuyu site bi bu baax, Zarak Vision bi. Di leen kontaanee bu baax si émission bi tamit, di rafetlu seen teewaay.
Ok, am na solo. Fekk naa la fii ci ginnaaw raay. Bu ma la fekkee ci ginnaaw raay, ban mbégte nga ci am?
Waaw, ginnaaw raay moom boo ma fekkee moom maanaam mbégte laa si am wax dëgg Yàlla. Ndax koo xam ne tamit enfance am ba nii fii la ginnaaw raay. Kon defu du def lu dul kontaanee ko. Waaw, man tamit émission yi ma mës a def yëpp mosuma génn def émission. Émission yëpp fii laa koy defee, ku ma woo tamit fii nga may fekk. Waaw, di leen si sant bu baax tamit si loolu. Ndax ñu ngi ma koy yombalal.
Ok, ban jaar-jaar la Prince def fii ci ginnaaw raay, lan nga ci mën a expliquer?
Waaw, ginnaaw raay moom fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Boo xoolee moom muy ginnaaw raay Pikine, képp bépp jeune bu fi juddoo moom football ngay njëkk a fooyee wala bëre. Ñaari sport yooyu ngay njëkk a pratiquer boo xoolee. Waaw, tey jii def nañ yooyu noonu yëpp, daan nañ jàng école boole ka affaire école de football ak yooyu. Mais si biir école de football bi heure bu ñu ñëwee tamit dañuy bërentoog yooyu noonu, xam nga rek looloo tax amour bëre bi dem ba dugg ñu tamit. Ñu bàyyi lépp nag suivre bëre, xam nga rek jàpp si bëre bi.
Ok, kan moo la jàngal bëre?
Waaw, bëre moom mooy loolu, parce que suñu écurie bi, écurie fii la nekkoon, écurie Xayra Afia. Waaw, vraiment moo nekkoon tête de file bi, Sega ay Balla, xam nga rek ay champion lañu woon daal.
Ok.
Waaw, ñun ñu nekk ay tuut tànk nag boobu. Amaana tamit boobu ñu ngi gën a nekk booy, ñun sax ñoo doon toogal ci mukaay bu ñuy entraîné, ñoo ni teel daalay. Waaw, ñooñu tamit mun nañ ne ñooñu jàngal bëre quoi, ak ay Pape Séeréer yooyu.
Ok, amoo ko daan roy koo xam ne yow da nga ko daan gis mu neex la, mu tax sax nga dugg ci làmb, mu mel ni comme genre mbër yu mag yi, ku ci mel ni ay Eumeu Sène wala mbër yi fi nekkoon?
Waaw, mbër yu mag yi moom mun nañ ne Eumeu Sène la, ndax saalu bul faale fii la nekkoon.
Ok.
Waaw, lu si ëpp tamit dañuy dem foofu di seetaan seen contact yi. Waaw, ñun ndax ñun boobu Eumeu Sène ak Tyson rek lañ xamoon ak Coly Faye lañ si gënoon ràññee quoi. Waaw, mais man Eumeu Sène moo nekk sama mbër.
Moo ne sa idole wala sa mbër?
Waaw, moo ne sama mbër quoi.
Ok.
Waaw.
Kan mooy sa idole?
Moo ne sama mbër, sama idole moom sama idole bopp laa. Maay sama idole bopp, roy ma si kenn te copié wu ma ko si, copié wu ma si kenn.
Ok.
Waaw, man damaa gëm lu ma doon. Waaw, copié wu ma si kenn wax fa dëgg Yàlla. Maay Prince, waaw. Mooy loolu te man loolu laa gëm, du ma copier si kenn, yor ma bëre kenn, sama bëre bopp laa yor, sama style bopp laa yor.
Ok, ñiy wax nag ni da ngaa xawoon nduróog Siteu wala da ngaa jël Siteu ci wàllu bëre wala ci doxin wala ci donte ko ci maas bi tamit. Lan nga leen di wax?
Loolu yëpp mën na nekk. Waaw, Siteu moom wax dëgg Yàlla Baye Fall la, ndaanaan la te champion la. Waaw, tey jii buñ ko royee si bëre bi wala si doxin beeg yooyu noonu, waaw, c'est très normal. Parce que xam nga rek sportif la te ñaan nañ Yàlla mel ni ñoom. Ñaan nañ Yàlla mel ni ñoom. Mais tamit lu ma la waxoon rek, sama style bopp laa yor, yoruma style kenn, copié ma benn mbër.
Ok.
Wax fa dëgg Yàlla.
Ok, su ma juumul sa commencement carrière da nga commencé, su ma juumul, bëre 2 ba 3 combats, su ma juumul nga arrêté. Lu waraloon arrêté bi?
Ah, dafa tombé woon ak yaakaar naa période Covid bi la xaw ma, n'est-ce pas?
Ok.
Waaw, mais yenn saa lu si ëpp ay problème adversaire la ak yooyu noonu. Lu si ëpp looloo koy indi. Waaw, mais bu ma sañoon chaque 2 mois wala chaque un mois ma am combat, ndax loolu yàqaluma dara parce que mooy sama métier, man làmb laay def. Waaw, tey jii bu ma neexoon, bu ma sañoon chaque dimanche ma bëre ji, loolu wàññiwu ma dara. Waaw, ndax damay compétir rek, xale laa te mun naa ko.
Nga mujjee bëreeg yan bu diis. Ñaata combat la Prince def ci làmb jamono ji?
Waaw, def naa six combats. Ak yan bu diis mooy sama sixième combat. Waaw. Di waxaat Gars yi nañ ma tàllal loxo rek.
Six combats.
Ñu tàllal ma loxo.
Samay morom ak ñu ma war a bëreel xam nañ seen bopp, nañ ñëw ñu bëree. Waaw, parce que defuñu loo xam ne defuma ko si làmb ji. Lu ñuy indi si làmb ji lu ko raw laa fi indi. Waaw, yaa ma gën a xam te dañ maa yónni yaa xam te ma.
Ok.
Waaw, waa Pikine yëpp dañ maa yónni yaa xam te ma sas ma. Rawatina waa Ginnaaw Raay.
6 combats, 6 victoires.
6 combats, 5 victoires.
5 victoires.
Sama premier combat laa ñaax.
Ok, am nga défaite kon.
Combat, waaw.
Am nañu jàpp ne amagoo défaite ah.
Sama premier combat laa ñaax. Sama premier combat arène laa ñaax.
Ok.
Teg la 5 victoires.
Ba ma doon limal tey ñi nga bëril ci 6 combats yooyu noonu.
Sama 6 combats yi, sama premier combat yi Bébé Xay laa bëreel. Bébé Xay moo ma daan. Sama deuxième combat ma bëreeg Malick Niang Junior. Sama troisième combat ma bëreeg Boy Niang bu Baye Laay. Sama quatrième combat ma bëreeg aéroport. Sama cinquième combat ma bëreeg Tubaabu Dior Junior. Tubaabu Dior Junior. Sama sixième combat moo nekk maa yéen bu diis beeg yooyu.
Yan bu diis, ok. Bi nga duggee ci làmb ji, sa premier combat nga ñàkk ko, jour boobu naka nga ko dundee en tant que mbër?
Waaw, jour boobu nu ma ko dundee moom c'est imaginable. Boo xoolee gars yi fii nii, jour boobu noonu day mel ni dëj moo fi am, ndax kenn mënu ko woon gëm.
Ndeysaan.
Waaw, ndax tamit amaana tamit maa leen ko wan ak sunu borom ni ñu doon jàppale ak yooyu noonu. Façon mbër bu ne bëri nañoo ak moom, jaaxaluñ. Waaw, ñu ñëw si arène bi sunu première sortie ñàkk ko. Waaw, loolu yee na ma bu baax a baax. Waaw, loolu tamit jàngal na ma lu bëri. Waaw, jàngal na ma lu bëri. Wax fa dëgg Yàlla, ndax combat boobu noonu mënu ma ko fàtte ba nii may wax ak yow. Sama premier combat ren.
Ok.
Waaw.
Boobu léegi nga nekk ci dynamique tel tegale plus de 5 combats daan yëpp, lan moo may loolu, Prince?
Waaw, lu ma may loolu rek lépp si premier combat bi la, ndax moo ma motivé, ndax moo ma def mbër. Wax fa dëgg Yàlla. Moo tax ma arriéraat, defaraat sama taxawaay bu baax, xoolaat. Te booba tey sama gars yi ñu ngi ma siy jàppale, rawatina ñi ma toogal tamit. Ñu ngi ma siy jàppale, dañ siy waxtaan bu baax a baax.
Jamono yi lan moo la manqué woon, bëree la wala doole wala?
Non, affaire jeunesse rek, fukk jeunesse laa dugg see si làmb ji. Loolu rek, ndax bëri na tey jii ñu fi nekk champion, seen premier combat tamit dañ kaa ñaax.
Waaw.
Waaw, te loolu tamit damaa toog yeddaat sama bopp, xalaat loolu, xam ne tamit découragé waruma. Mooy jugaan taxaat daal lay entraîné. Waaw, parce que luy def nit champion moom, fekkee entraînement rek a koy may ak bëri fit ak jom, dinaa doon champion.
Ok, gëm nga ni mën nga jëli roi des arènes bi ëllëg?
Waaw, dama
Wala nga mën nga bokk ci champion yi làmb yi ñuy tudd?
Waaw, wax fa dëgg Yàlla moom, chaque jour benn wax bi laa, roi des arènes bi. Waaw, moo gëm ne incha Allah sunu borom bu ñu fi bàyyi si jàmm ak salaam rek dinaa ko jëli.
Roi des arènes.
Waaw.
Ok.
Roi des arènes bi moom laa bëgg a indil waa Ginnaaw Raay fii, comme ni ma koy faral di waxee rek. Ñoom laa ko bëgg a indil.
Ndax am nga bëre bi, am nga xeex bi, am nga doole ji ak yu mel noonu.
Pikine lañ juddoo quoi, ñun Pikine lañ juddoo, fii lañ yaroo. Façon champion bu nekk génn na fi Pikine, am na ay roi des arènes. Kon tey jii xam nga rek, amaana tamit bu ñu amee combat dañ koy yaatal ñëpp, ñu def seen xalaat ak yooyu, parce que Pikine benn bopp la. Waaw, gars yi buñ ci waxtaanee xam nga rek lu si bëri mun nañ ma see jàppale si loolu tamit. Waaw. Ba luy def nit champion. Waa Pikine yëpp buñ jugee jàpp si. Waaw, Yàlla xam na ne loolu day am.
Ok, boo déggee tam ñu naan espoir nga fii ci Pikine, booy tudd booy espoir yi dañ la ciy boole, boo tuddee 4 ba 5 booy dañ la ciy boole, loolu tam lan nga ci, ban mbégte nga ciy am?
Waaw, loolu noonu dafa bokkoon samay option, ndax damaa toog gis làmb ji nu muy tëddee. Ma gis samay morom di bëree, xam nga rek ñu leen di coow yooyu, mu leer ma ne man mii lu nekk si man tamit du cadre dara moo tax ma koy wax, mais am na ay qualité yu raw ñoom seen qualité yi ñooñ noonu di tudd. Waxuma la biir Pikine sax de, mais hors Pikine. Waaw, te am na ñoo xam ne am na fu ma jaar ak ñoom ñu am coowu làmb, man ma ne bu ma bëree lu mu bon bon àdduna yëpp dinañ ma xam. Te sunu borom mu ñuy suturaal, di ko ñaan Yàlla na Yàlla xeeb doole rek. Affaire yi gën a yokk. Ndax man daa am fu ma teg sama bët, te nit ki boo amee foo teg sa bët moom, waaw, foog mu jaral la.
Ok.
Waaw.
Foo teg sa bët?
Waaw, fu ma teg sama bët, xam nga rek am lu ku si mel ne ay Tyson am si làmb. Waaw, ay Tyson. Buñ doon wax cadre koy rey wala koy copier, ñun Tyson la ñuy jël.
Tyson, ok.
Waaw, ndax Tyson dafa defar làmb biir Pikine. Wax fa dëgg Yàlla, si or si làmb sax àdduna ba mu daj. Waaw, Tyson dafa defar làmb, ku ne làmb sa xel si Mohamed Ndao Tyson lay Waaw, kon tey jii ñun mooy sunu monument biir Pikine.
Dëgg la, dëgg la.
Wax fa dëgg Yàlla. Muy Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, keneen ak keneen noonu. Bathie Seras. Waaw, rawatina Bathie Seras tamit fii Ginnaaw Raay.
Waaw, yokk nañu amour boo xam ne moo tax ñu gën a bëgg làmb Bathie Seras, wax fa dëgg Yàlla.
Ok, Tyson moom yéen ñaar xanaa tolloo ngeen ci wàllu gabari.
Tyson.
Ci wàllu waa taxawaay.
Si wàllu taxawaay.
Ok.
Yaakaar naa ko moom.
Waaw.
Tyson fii la dëkkoon, tout près boo jegee raay bi.
Ndeysaan.
Fii la dëkkoon.
Mais est-ce que roy nga ko, est-ce que roy nga ko ci bëre?
Tyson, waaw, qualité bëree moom wax fa dëgg Yàlla bokkul. Moom ndaanaan la moom, wax dëgg Yàlla. Mais bokkuñu ni ñuy bëree quoi. Bokkuñu ni ñuy bëree.
Ok, yow moom arbitre des soufflé nga jeexal combat bi ci lu gaaw.
Waaw.
Waaw.
Waaw, man moom damaa fooyee bëre, maanaam amaana tamit njool laa. Gis nga sama taay bi nu mu toll, mais façon bëre bu nekk mun naa ko bëre te du ma déranger. Ndax dama ko tarbiyu jaar fu ma war a jaar. Moo tax boo ma yeewoon si nelaw sax tax samay bët nit daw wër ma nomb wala yegg ma fa sore du ma daan. Ndax xam naa nu may def ba génn si. Ndax bëre bi dafa nekk sama deret ba pare.
Ok, loolu am na solo. Bëri nga ci mbapat. Tey ñan la Prince bëri ci mbapat ñoo xam ne tey ñi ngi leen di tudd ci làmb ci, maanaam ay grand champion wala ay champion yu mag yoo xam ne tey tudd ñi ngi leen di tudd ci wàllu mbapat wala ci wàllu arène?
Moom ñu ma si bëreel ñu ne si arène bi day reñe bëri na, mais amaana tamit mun naa leen bañ a tudd, xam nga rek, ndax mbër yi dañoo gaaw a gis seen bopp.
Ah non, mais loolu dara, loolu kay du dara.
Xam nga rek mooy loolu, bàyyi ma bàyyi noonu rek.
Waaw.
Bëri na champion yoo xam ne tey jii buñ seetaanee lii dinañ xam lu may wax. Am na fu ma jaar ak ñoom si mbapat. Waaw, ba mbapat trophée bu ne jël naa ko si.
Parcelle am na ñoo fa bëreel mbapat.
Parcelle yaakaaruma ko de.
Pikine, Guédiawaye.
Géejawaay bëri na.
Mais Pikine tamit Guédiawaye.
mbapat. Waaw.
Guédiawaye fan nga jëlee mbapat foofu?
Géejawaay bëri na ñu ma fa bëreel mbapat, bëri naa amoon siis. Waaw, bëri naa feneen ak feneen, stadium Géejawaay bi bëri naa fa, bu dee terrain basket bi.
Ok.
Benn Amadou Bari bi bëri naa fa.
Te ñooñu yaakaar naa ñu ngi ci biir làmb ba léegi.
Ñu ngi ci biir làmb ji. Waaw, ba si mbapatu sox yu doon am fii bëri na grand champion yoo xam ne bëri nañ fi. Te xam nga rek am na fu ma jaar ak ñoom ba làmb jooju maa ko jël ak yooyu.
Ok, maa mos nga jël mbapatu soq.
Waaw, mbapatu sox bu fi mujjee am maa jël nag bi ak drapeau bi. Muy yeneen mbapat yoo xam ne hors Pikine. Muy si àll beeg feneen ak feneen. Damay dem di bëri ji mbapat te dama koy jël ak yooyu nag.
Ok.
Bëriwul mbapat yoo xam ne dem naa ko si jëluma ko.
Ok, loolu am na solo, mais génnoo Dakar dem ci dëkk yi bëri mbapat, dëkku séeréer yu mel noonu.
Waaw, dëkk ili bi moom mosuma fa bëree. Waaw, mais dem naa ku si mel ni ay Diourbel, ay Saalum ak yooyu. Zone yooyu dem naa fa bëri ji quoi.
Ok.
Zone yooyu dem naa fa bëri ji.
Ok, jógee nga ci yan bu diis, sa combat boobu nekk combat bu gaaw. Favori ki ñu ko joxoon mooy yan bu diis, ndax lim def ci làmb la, xëy na boo bëree goo ko wala defa goo ko, nga ñëw daan ko facilement, yëkkati say supporter. Lan moo la may loolu nga bëri combat bi ci lu gaaw te moom la joxoon favori?
Waaw, yéen bu diis moom ba may bëre moom dafa dëgg Yàlla jàpp ma ne yéen bu diis laay bëreel.
Ok.
Damaa jàpp ne Fils de Balla laay bëreel.
Fils de Balla.
Dama waaw, loolu laa jàpp quoi.
Fils de Balla.
Waaw.
Waaw.
Damaa jàpp ne Fils de Balla moom laay bëreel. Ndax moom moo ko indi.
Waaw.
Waaw, moo ko gunge signature ba, signature ba mun na fa di def ay affaire ñaax fayda ak yooyu.
Fils de Balla
jot ak booy si suuf. Waaw, mais Fils de Balla yow loolu ngay jaay gaa yi la ko ëppale.
Taal micro bi, taal micro bi, yaakaar naa fay na. C'est bon, ok.
Si ñun amuñu lu ñuy dellu ginnaaw. Waaw, ñun duñ tooñ te kuñ tooñ tamit ñu jëflante ak yow. Man ba may bëree yéen bu diis fii damaa jàpp ne Fils de Balla laay bëreel.
Fils de Balla.
Waaw, moo tax yéen bu diis gis nga maag moom suñu combat sax yàggul. Waaw.
Ok.
Fekkee Fils de Balla loolu métti na ko ba tax mu si waaye waxi sew ak yooyu. Na ñëw may ñu sens mu xool.
Mais Fils de Balla.
moom mooy gën a yomb sax. Sëñ maam ba
Prince loo ñemee Fils de Balla di.
Fils de Balla damaa xam ne maa ko mun, bu ma doon nelaw sax munu ma yee. Fils de Balla moom.
Ok. Ah mais ndaanaan la, bëri na fekk champion yu bari.
Man waaye man damaa tal loolu ay bëri na fekk champion bu ne. Fils de Balla barki démb nu ko Lac Rose def.
Non mais dafa bëri, non dafa bëri.
Waaw. Bu nekkoon Lac Rose bu tax ñu naan Lac Rose du moromu sax Fils de Balla. Waaw, te Lac Rose a def lépp. Mag booy bëre xale booy bëre ak mag da ngay wane ne yow yaa xale bi ñëw jël lu nga moom dem sa yoon.
Ok, mais loo ko tegee bët nii da nga gis ay faay ci moom wala?
Non, dafa def ay affaire yoo xam ne xam nga du esprit de grandeur ne si bunt bi di jàppante ak booy ak yooyu noonu di firi ay arme si bunt bi ak yooyu.
Firi arme.
Man après làmb ji la ma ko booy wax, mais signature man ba ñuy dugg bu ma fa loolu fekkoon. Kon Fils de Balla mooy loolu.
Ok.
Ndax gars yi dañoo tàmm bu ñuy bëreeg mbëru Pikine yi rek di def seen yenn affaires yi. Ñun jàmm lañ woote. Mais dañuy jéem a jaxaseeg nit ñi, xam nga yooyu am na si affaire signature ba ak yooyu. Yéen mu diis damaa taxaw si kanam mu jóg buux ma ak yooyu def ay affaire. Gars yi ñëw si man di ma àq seeg yooyu.
Te amaana tamit moom moo provoqué affaire bi, taxaw rek laa def, waaw.
Ok.
Nañ bàyyi mbëru Pikine yi, Pikine, mbëru Pikine yi ñoo weex dung. Dañuy ñëw signature sax da ngay gis muy alkaati yeeg ñeneen ak ñeneen. Ñoom rek la ñuy singale. Wax fa dëgg Yàlla, te loolu noonu mun na ñàkk. Gars yi dañoo war a yemale, ñun ñëpp benn lañ.
Ok.
Waaw.
Nga daan ko ci lu gaaw, yëkkati say supporter.
Waaw.
Waaw, comme d'habitude.
Comme d'habitude, waaw.
Ok.
Waaw, ndax tey mooy bëree luy topp sama ginnaaw dafa bëri. Waaw, amaana tamit combat bi. Man bu ma doon jël sama décision bopp rek, damay jël sama temps, damay humilier, da nga gis ma humilier fi adversaire. Door ko door yi métti, jàpp ko daan ko daan métti, mais daa am luy topp sama ginnaaw, moo tax du ma caaxaanee sama làmb.
Ok.
Waaw, damay ñëw def fulla ak fayda jóge fa. Waaw, damay ñëw def fulla ak fayda jóge fa, mais làmb la. Xam nga làmb rek lu mu aajoo tey jii booy bëre moom, bu la sa xel mayee nga jël dem da nga ko siy def. Bu la sa xel mayee leneen tamit da ngay toog ba def lu la sa xel dal dem sa yoon.
Ok. Ci adversaire yi laay ñëw ak yow tey, say adversaire potentiel, adversaire Prince potentiel ñan la?
Waaw, sama adversaire potentiel moom yow gis nga nu mu demee. Waaw. Parce que fu mu toll nii làmb yu si bëri amateurs yi ñoo koy tëgg. Dañuy gis ne làmb bi jaadu na rek ñu tëgg ko. Promoteurs yi signé. Amul leneen. Tey jii làmb moo baaxoo comme wax bu may wax chaque jour rek. Mbër boo fi tëkku mu yaakaar da ngaa nekk si ay tànkam wala nga koy waajal ak yooyu. Yaa ngi dégg, moo tax du ma faral di tudd turu adversaire yi. Waaw, mais ñu ma war a bëreel xam nañ seen bopp. Sama ménagère bu si waxtaan ak sama waa staff rek, ñun amuñu problème boobu noonu.
Ok.
Ñun dañuy bëre.
Dégg naa pare nga ci wàllu contrat wala amuñu la signal contrat jamono ji?
Non, instant bi moom gars yi ngi wax rek. Waaw.
Parce que dégg naa adversaire la lay utal, mais am nga contrat ba pare.
Sama promoteur bu nekk moom wax dëgg Yàlla mu may woo ak yooyu. Mais sama staff laay déglu. Ndax man awma lu may décider. Man moom entraînement rek.
Mais nekkoo ci contrat Gaston Production.
Waaw, Gaston Production moom promoteur la comme yeneen promoteurs yi, wax fa dëgg Yàlla. Di nuyu sam père Makan au passage. Waaw, wax fa dëgg Yàlla journée bi gis nañ suñu bopp bu baax, te moom tamit gis na si boppam. Ndax gis na luñ ko mobiliser. Muy moom di keneen ak keneen tamit ñëpp si yem. Waaw, man nekkaluma fi benn promoteur, promoteur yëpp laa fi nekkal. Waaw, ku bëgg ma bëre la bu ñu waxtaanee, waaw, buñ jibooyee tamit amul problème, damay bëre.
Ok.
Mais dama fi ne di taamu kii laay bëre la, kii laa dul bëre la ak yooyu noonu.
Siteu bu Saloum xam nga ko?
Siteu bu Saloum.
Waaw, dégg naa loolu ñu ngi koy dox ah.
Siteu bu Saloum xam naa ko.
Waaw.
Waaw, dañu am na diin yu ñu doon tase ma ak moom.
Siteu bu Saloum.
Waaw.
Xam nga
wax dëgg Yàlla moom kenn mësuma wax ay waxam moom.
Kenn mësu la wax ay waxam.
Waxaguñ ma ko nag.
Mais adversaire la.
Mun nañ ko wax si suuf mais yëguma ko moom.
Mais adversaire potentiel la pour yow.
Siteu bu Saloum champion la. Champion la mooy loolu. Mais mosuñu ma wax ay waxam moom. Man daal maa ngi samay entraînement nekk si lu ma war a nekk. Ku ma làmb booleel moom damay bëre parce que mbëru Pikine yi rek laa fi bàyyi. Waaw, mbëru Pikine yi rek laa fi bàyyi, ñëpp laay bëreel. Wax fa dëgg Yàlla ñëpp laay bëreel.
Ok, lamb day coow sa diggante Boy Diop numéro 2. Xëy na loolu ñëwagul ndax moom xëy na buñ ko waxee waxi Prince danaan non maa ko raw, loolu lay wax, mais lamb jooju noonu yéen ñaar.
Waaw, làmb ji moom amul rawante, ñun ñëpp ay morom lañ. Waaw, tey jii ku si bañ a bëreeg sa morom heure bi day gën a métti rek. Waaw, ndax da ngay wàccaat force fekk si leen. Waaw, wala ñoom ñu yëg fekk la fa. Lu leer laa la wax, Boy Diop 2 bu ñu waree bëre dañuy bëre. Ay maaxaraw ak yooyu noonu yëpp amul sens. Ndax Boy Diop 2 daanu fi kenn ku ma daanul.
Déedéet.
Fi si stade bi
Boy Diop 2 10 combats la def ah.
Waaw, 10 combats sunu borom waaw moo ko may loolu. Waaw, Yàlla na ko jëkk. Waaw, mais amaana tamit adversaire yu mu daan rek ñun ñu ko raw daan nañ leen. Ndax munoo wax benn adversaire buy reñe sa làmb yi daan na ko te man daanu ma adversaire boobu. Loolu kese la.
Daan na caatu ngéwël, daan far bu jar, Siteu bu anti.
Gis nga ñooñu.
Bari na ñu fi daana.
Ñooñu anañu. Ñooñu ñu ngi toog si ay défaites yu bëri.
Déedéet de, Siteu bu anti mi ngi prouvé.
Waaw, mais Yàlla baax na, bu ñu waree bëre dinañ bëre rek.
ci ndam la jógee.
Bu ñu waree bëre dinañ bëre, muy Boy Diop ak keneen ak keneen, bu ñu waree bëre dinañ bëre. Waaw, ak képp ku bëgg a bëre ak man bu ñu waree bëre dañuy bëre. Waaw, man daal maa ngi samay entraînement nekk si lu ma war a nekk. Waaw. Waaw, di wax gars yi nañ ma jëlaat rek ma amaat combat. Parce que gars yi soxlawaat nañ combat.
Waaw.
Waaw.
Fi ñu jeexalee mooy mbooloo bu bari bi la topp. Yéem nañu bari ci biir làmb. Ñi ngi naan bari bayre président nga am, ñi ngi naan bayre xawma lan, mais mbooloo bi lan moo ko waral?
Waaw, loolu noonu moom dañ koy sandee suñu borom rek, ndax kenn mënul, Yàlla moo mën. Tey jii Yàlla moo ma jagleel lool, ndax depuis temps mbapat la ba tey. Waaw, depuis temps mbapat la ba tey gars yi mosuñu ma bàyyi ginnaaw, mosuñu ma seetaan benn yoon.
Waaw, mbapat lu mu sori sori bu may dem gaa yëpp ay dem. Waaw, yaa ma gën a xam. Ba arène bi tamit tey jii loolu ñu si topp dañ koy sante Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na loolu gën a yokk. Waaw, ndax gaa yi gis naa seen taxawaay moom, wax fa dëgg Yàlla, sama supporters yi, sama am di jàmm yi, sama mag yi, sama xarit yi. Yaa ngi dégg, gaa yëpp ak mooy taxaw. Bu ma amee combat gaa yi dañuy bàyyi lépp ñëw soutenir ma. Waaw, dañuy waat autorité rek ñuy ñëw di ñu ko yombalal. Parce que Mouhamed, gis nga lool si tribune bi lu ko ëpp mu ngi si bunt bi.
Ok.
Waaw, te problème mu billet la ñuy am.
Ndeysaan.
Waaw, problème mu billet, dañuy waat autorité Pikine yi rek. Dañuy waat autorité Pikine yi bu baax a baax, ku si mel ni ñoom Isaaka Diop. Waaw, ñoom Thierno Ndom Ba, ñoom Modou Gueye, surtout Modou Gueye président AS Pikine. Waaw, ak madame la maire bu Guinaw Rail, ak Pam Ñambe Dieng, ak sunu monsieur le maire Waly Ndiaye, ak Ablaye Diop, monsieur le maire Ablaye Diop. Modou Kenga yére, muy keneen ak keneen. Waaw, muy keneen ak keneen. Ak maire de la ville Ablaye Timbo, di woo gaa yëpp pour ñu ñëw jàpp si. Waaw, ndax ñun amuñu lu dul ñoom. Waaw, ak ñu ne si diaspora bi, sama grand yi, sama frère yi yëpp nañ ñëw di si jàpp ak yooyu noonu, parce que ñun soxla nañ lool. Waaw, ñun moom santuñu leen dara wala sasuñu leen dara lu dul ñu jëndal ñu bologu ticket yi, loolu kese la. Man bu ma amee combat amul benn xaalis boo xam ne dama koy séntu pour dugal ko sama poche. Lépp luñ ma si jox dama koy doolelee gars yi ñu jënd ticket pour mën a dem stade. Waaw, parce que man loolu laa bëgg quoi, may taaral stade bi. Wax fa dëgg Yàlla, te gars yi dañuy bëgg a ñëw stade, mais ñu si bëri problème mu ticket ak yooyu noonu, ñàkk moyen moo tax xam nga rek supporters yi duñ ñëwee en masse noonu.
Ok.
Waaw. Di profité tamit di sant sama gars yi nga xam ne xeebalu ma leen seen dërëm ak seen ñaar dërëm yi. Waaw, bu ma amee combat lu ne lañ may defaral, ku si mel ne ay ameeru yi, ay talafaal yi, ay papa, ku si ne ay sëriñ, ñoom mbiisu, ñoom taamara yi. Gars yi dañuy bàyyi seen yite yëpp, seen dërëm bu ñu am, seen ñaar dërëm ñëw bokk ak man. Kon nu ma def lu dul sant leen. Waaw, di sant tamit ñu jàpp si combat bi, ku si mel ni Maam Góor, sëñ Modou ëllëg bu nekk Espagne, sama copain. Waaw, di sant gaa yëpp, di sant Jili borom États-Unis, Jili ak Seexam Ela, jàpp nañ si combat bi, sama nijaay tii. Waaw, di sant sama mbokk njaago bu baax a baax. Gis naa seen taxawaay si combat bi, ñu ngi may jàppale ak sunu waa groupe. Waaw. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax gaa yëpp tamit gis naa seen taxawaay, gis naa seen yéene si man. Waaw, Yàlla nañ suñu borom suturaal rek, defal ñu jàmm ñun ñëpp.
Incha allah.
Ba lépp lu ngeen séentoo suñ man, suñu borom defaral ñu ko.
Incha allah. Jaajëf.
Di leen kontaanee bu baax a baax tamit si émission bi, di la sant, di la gërëm. Waaw, di la wax ne temps moo yombul. Mais boobu ba tey jaayante nga ko ba ñëw Guinaw Rail. Waaw, dañ la si sant bu baax, di la wax ne sa site bi Yàlla na dem ba nekk télé bu mag a mag.
Incha allah.
Waaw, di sant sama gaa yëpp ñu fi toog ñëpp, ñoom Matar Sidi. Gaa yëpp billaahi, ñoom Badji, sëñ Modou. Sant gaa yëpp gaan. Ñoom am waaw mafia Texas yi baax ak mafia mboole bi, booy yëpp, booy nekk Guinaw Rail yëpp laa wax, maa leen sant di leen gërëm. Waaw, di masawu tamit booy yi nga xam ne ñoo jot a gaañu si open press bi ak gaañu si jouru làmb ji.
Taal micro bi.
Booyu gaañu si open press bi ak si jouru làmb ji. Waaw, maa leen di masaw bu baax a baax, di leen masaw. Waaw, di leen masaw bu baax a baax, di sant sunu waa koñ, di leen jégaluwaat bu baax a baax. Waaw, ndax xam nga rek gars yi tamit fii da ngay ree ba tas, mais ñoom tamit comprendre nañ lool te may nañ ma loolu. Di leen sant bu baax a baax te yaatal nañ gars yi. Di sant tamit képp kuy jàppale Prince, di sonn si ay kombaam rek, ku si mel ne ay Souleymane Diagne, Seeku Daara Diagne, Pa Souley, May Bani, Bagar Sidi, Baye Sall, keneen ak keneen. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jaajëf.